Sëñ Moussa ba mu wootee wooteem bu njëkk ci bis bi te wax ni sëñ bi moo ko dajale loo mbooloom, daam nu mu ko doon def mooy fee ci biir barabu sëñ Tuubaa bi la wut ñeenti kaang yoo xamante ni mokkal na kenn ku ne toog ci ab koñ ba xat ma ko, mu wutaat 12 yoo xam ci mihrab bi la ñuy nekk, jàng 12 kaamil, wutaat 12 yoo xam da leen a tasaare ci biir jumaa ji, ku ne jàng 12 kaamil, muy 28 kaamil. Koñu jumaa ji jës bu muwaahibu muxaddimaat mimiya. Ñeneen ñi mënul loolu mun leen lu waay man ci lu baax na ca nekk, salaatu ala nabi, istixfaar, lu waay xam rek na ca nekk, waaye bëggul kenn toog loxoy kese ba bët set. Loolu la waxoon ne nañ ko fanaane, ni bu boobaa borom ñi am dara nañ dimbali ñu néew doole, borom xam-xam yi nañ laabiire ñu xamul, bokk yi nañu dundal seenu bokk te dox. Loolee nag moom la Yàlla dogal at yi yépp ñu di ko defaat noonee mu ko daan defee. Loolu suñu borom defal nañu tawfeex, dimbali nañ ci. Kon li ñuy wax lu weesu la. Lu weesu nag buñ koy wax, dañoo bëgg ñi fekke tey xam fu ñuy teg seen tànk, gën a yokk seen yitte, seen diggante ak seen borom, gën a farlu. Yàlla gën a baax ci démb la mu yoroon jox ko waa démb rek toog ba léegi suñu borom dese na lu mu joxagut kenn. Moo tax nu bëgg nu fa feddiliwaat suñu laxasaay, laxasaaywaat la mag ña doon wut muy ngërëmal Yàlla, nu continuer di ko wut. Cër yooyee mag ñi amoon ñu bàyyi kook ñoom te wut yeneen cër, ndax suñu borom jeexalul. Moo tax ñu doon dundalaat jataay bi. Suñu àggee ci njàngum alxuraan bi ba noppi, sëñ Xadi Jaxate mi moo ko doon taxaw, noonu lañ ko doon defee. Sëriñ Moustapha mii li moom sëñ Mahmadan lañu jàpp nun mu représenté fi sëñ Massamba, ndax moom la ko sëñ Modou Sa doon taxawuloo man jàng xatm ba. Su paree sëñ Modou bind ab discours, fàttali nit ñi Yàlla suñu borom, fàttali leen ndigali suñu borom yi, fàttali leen sëñ Tuubaa mi ñu dawoon wut si ko, nu mu bëgg nu def ko, fàttali itam naal yi fi sëñ bi bàyyi woon nuñ ci war a taxawee. Loolu rek mooy kii, loolu mooy undu jataay bi rek. Bëgg nit ñi xam ni guddi mënoo caa dem te ak ca jaaroo ci bëccëg ba, waaye li ñuy def ci bëccëg bi lépp guddi gi rek lañ soxla. Guddi la gu rëy goo xamante ni mat naa bàyyi xel. Te sëñ Moussa daa waxoon ni sëñ Tuubaa keroog ba mu jógee njaareem di ñëw, ña ko gunge woon, saa yu bis bi del siwaatee fii la ñuy fanaan si ak moom, ni ku fi fanaan ak ñoom suñu borom jéggal la say bàkkaar. Nit nag lu ko naqari ci boppam bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg. Kon boo xamee fuñ koy fare, jar na sol dàlli weñ di dox ba dàll ya xar ngir nga àgg fañ koy defe. Rawatina nag jamono jiinu toll noonu nga xamante ni saa yoo génnee gis loo bëgguloon a gis te sañoo koo bañ, saa yoo génnee dañ la wax looloo warut woon a wax te sañoo koo bañ, dañ la def looloo xamante ni sañoo koo bañ te dara neexu la ci, te yépp yiy waral merum suñu borom rek lay doon. Waaye nag nu am loo xamante ne ni kenn amu ko, noonu rek ko moom, mooy ar-rahmatul muhdaat, yërmaane ji nga xamante ne ni bunt la bu nu suñu borom xéewale, ubbil na ko muy Sëñ Tuubaa, nu war koo jariñoo. Loolu rek moo doon kàddu yi nga xamante ne nii bëgg nañ ko yeew. Bu ko defee dañuy jox sëriñ Moustapha moom sëñ Mahmadan Jobbe moom sëñ Masamba mu defal nu xatmu Qur'an bi, su ñu barkeeloo ko ca jéego yooyu nga xamante ne ni mag ñi daan nañ ko def, te ca yaakaar nag loolee ci mag ñi amoon nu am ci lu kawe suñu njort. Suñ paree jox sëriñ Xaadi Jaxate discours yi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Moustapha daana ko bind di ko fàttali jaboot gi, moom itam mu fàttali ci am njaboot ba ku fi jógee da nga xam lu wér loo xamante ni da nga ko yóbbaale ba bu ëllëgee itam saa yoo tarxiisee da nga xam ni tarxiis koy dox la ñeel, waaye du luñ la sant. Dama bëgg rek taalibe Sëñ Tuubaa yëpp xam fu ñu teg seen tànk te bañ a topp naq saxaar nag ji, ndax Sëñ Tuubaa mii ci mbedd mi ñuy waxtaane bokkut ak mii ci téere yi. Mii ci téere yi lañ soxla, moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ bu ëllëgee. Loolu rek moo doon jataay bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabi almustafa alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma arhamna bilqur'ani alkarim wanfa'na bil ayati wa dhikri alhakim waj'alhu lana hujjatan yawma ddin. Allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min alayati wa dhakkirna bima darabta fihi min almasulat wa kaffir bitilawatihi anna sayyi'at innaka mujibu da'awat. Allahumma taqabbal minna xatma alquran wa tajawaz anna ma kaana fi tilawatihi min sahwin aw nisyanin aw tahrifin aw taqdim aw ta'xirin aw ziyadatin aw nuqsaan aw ta'wilin ala xayri ma anzalta aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasalin aw zayxi lisaan aw wuqufin bi xayri waqf aw idxaamin bi xayri mudxam aw izhaarin bi xayri bayaan. Faktubhu minna ala tamaami walkamaali walmuhaddabi min kulli alxaan. Warzuqna fadla man qara'ahu muaddiyan xaqahu ma'a al a'daa'i wal qalbi wal lisaan. Wahab lana bihi alxayra wassacaadata walbishaarata wal amaan.
ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الضيق والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، والثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه أمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu Borom mu boole ñu baal. Di jiital ci ñaan yi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñu Borom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yépp te naandu ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di ko ñaanale noonu Cheikh Ahmadul Muxtaar ak njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp ak jullit yépp. Su loolu jàllee, alhamdulilah, Yàlla na suñu Borom nangu liggéey bi. Taarix bi Sëriñ Ahmadu dellu si na ci dellu si gu mat sëkk. Noonu rek ci lañ doon barkeelu. Bi ñu xëyee dajale nañ 28 kaang ci barab bi ak li ko wër. Ñu jàng, kenn ku nekk wàccee ab kaamil. Moom la Sëriñ Moustapha am Sëriñ Mahmoudan xat mu léegi nii. Loolu it tabarrukan ca na nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha daan na ko def, di ko def loo way juróom wa Cheikh Massamba. Su noppi woon it daan dajale mbooloo mi di leen soññ ak fàttali. Loolu it suñ Borom def ci tawfiq, mu daan ko defee defiin woo xam ne wa gënoon a déggoo ak jamonoom la. Ndax ku ne xam na ne jamono booba communication ubbi koogut nii, te jokkaloo ci boppam, muy li jiitu ci jokkaloo muy dem, yombutoon. Daanaka waxtu wu nekk ci bis bii rek ci la daan am occasion dajeeg li ëpp ci kilifay murit yi. Mu daan ci bind ab discours, bind ga bari njariñ lool, ndax kilifa yi daan ñëw, ku dikkoon da nga muññandiku ba sotti lu ko door ko yóbbaale. Soo delloo ci biir réew mi, kilifa ya mëntoon a ñëw dañuy yebal ay ndaw ñu di leen ñu sottil leen ko, ñu di ko jottali. Loolu di tawféex gu rëy. Mu dox ba nëgëni, soo ko tiimaatee day mel ne waxtu wi moo taxoon ñi di ko bind. Loolu tawféex gi mooy lim ko bindoon, su fekkoon lu mu doon wax rek la ñu di ko nettali, kon bu dikkaatee nettaliwaat ko na mu ko waxe woon dana jafe. Ci xitaab yooyu nga xam ne nag Cheikh Mouhamadul Moustapha daan na ko def, ci lañ tànn benn tey, bëgg caa barkeelu, jéem caa Fàttali suñu bopp, jéem caa fàttalanteeg mbokk yi. Xëy na dañ ci indi ubbiku gi rek ni mu ko tënkee ci arab, waaye jàllale ko ci wolof ngir waxtu wi. Kon dafa wax ne: Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Alhamdulillahi allasi bi nicmatihi wa jalalatihi tatimmu saalihaat. Wassalaatu wassalaamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ulil masiyat. Amma baadu, fa inni uwajjihu ilaykum ayyuha al ixwan annaasiluuna fi hasihi al-adrati, fi hasihi al-adra, fi hasihi al-buq'ati allati lam yuqsad bil ijtimaa'i fiha fi hasihi al-ayyam illa li ibtiqaa'i wajhi rabb al-a'la bi tawbati nasuh wal iqbaali ila llahi taala bi tilawati kitaabihi al-aziz wal ittiaasi bil maw'izati al-hasana wal i'tibaar fi af'aali al-xaaliqi bi xalqihi wa tafakkuri fi ayaatihi wa du'aa'i li ihyaai al-muslimiina wa amwaatihim imtisaalan li amri rabbi taala: yaa ayyuha allazina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaar, ila axiri al ayat. Cheikh Mouhamadul Moustapha bi muy ubbiku ci wax ji, mu jiital muslu ci saytaane, teg ci turu Yàlla, dellu ci suñu Boroom, sant ko ci xéewal yu rëy yi nga xam ne mi ngi koy defal jaamam ñi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak àndandoom ya nga xam ne lu baax lu nekk ñoo ci jiitu. Bi loolu jàllee, mu wax ne: yéen mbooloo mi wàcc si ci barab bii, muy ñëw ci Tuubaa gu tedd gii, ci bis bii nga xam ne mooy bëccëg gu mel ne gii ñu nekk, 18, 19 ci weeru Muharram. Mu ne te dara taxul ñu sàkku ngeen teew si fi, dara taxul leen fee teew si lu dul jëmmi Yàlla tabaraka wa taala, boole kook tuub gu sell, ànd ak dellu ci suñu Borom dellu gu wér, te jaare ko ci jàng Alquran, waaru ci waare yi nga xam ne ñi ngi ko fi def, gën a yéemu ci jëfi suñu Borom tabaraka wa taala ci jaam ñi, di xalaat ci kiimaanam yi, tey ñaanal jullit yi, ñiy dund ak ñi faatu. Mu ne te loolu dañ ko def sukkandiku ko ci ay Alquran ci suñu Borom wax ne: yéen ñi nga xam ne yéen a ngeen a gëm Yàlla, dee leen tuub di dellu ci seen Borom tuub gu sell, ndax lee suñu Borom tabaraka wa taala faral leen seeni ñaawteef, tabbal leen aljanna. Mu tegaat ca beneen aaya boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala day wax ne ñi nga xam ne dañuy jàng Alquran, di julli, di dimbalee ca la leen Yàlla wërsëgale ci biir ak ci bitti, ñooñu day ñi ngi def njaay mu tonowu, mooy commerce bu am bénéfice. Kuy def loolu kon ëllëg dana am bénéfice ca boroomam. Naka noonu mu ne suñu Borom tabaraka wa taala wax na ci Alquran ne dee leen woote jëme ci seen Borom, waaye di ko def ci xikma ak waaraate bu rafet bu sell. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Mu ne suñ Boroom it wax na ci Alquran ne: fa'tabiru yaa ulil absar, yéen ñi nga xam ne am ngeen ay xel, dee leen xalaat ci li weesu. Neen suñ Boroom it wax na ne: dee leen ma ñaan, ma di leen may, su ngeen ma ñaanee ma may leen. Kon mu ne lii bokk na ci li tax ma woo leen fi. Mu teg ci ne ñi ngi sant suñu Borom bu baax nag ci mboolem xeeti cant yépp yoo xam ne ab jaam dana ko sant jëme ko ci boroomam. Dolli ci ne ko: yow suñu Borom, ñi ngi lay seedeel tuub gu dëggu, gu sell, gu rëy, gu bàyyikoo ci ñun ci mbooleem bakkaar yu mag yi ak bakkaar yu ndaw yi. Di la tuubal tuubiinu jaam boo xam ne xam na ne mënalul boppam dara, moomul ci boppam dara, doonul ci boppam dara, du dund, du dee, du yëngatu, du dal, lépp xam na ne boroomama. Gannaaw tuub googi mu ne suñ Boroom, ñi ngi tàllal nag suñuy loxo di la ñaan tey yaakaar ci sa géej yi tedd nga yi, nga dëppale ñu ak njub, nga dëppale ñu ak njub. Kon lu mu doon ñaan ak njub, loolu it siiwe woon na ko. Loolu nag luñ ciy dollil mooy lim daan wax ne kenn gënuma bàyyi waaye juba ma doy. Waaye ku gis ubbiku gii mu ubbiku, tamhiid ci suñ Borom ba àggal, tàllal ko loxo ñaan, loo koy ñaan ak njub.
Kon lu mat a bàyyi xel la, di la ñaan ak njub. Naka noonu di ko ne ko suñ borom ñi ngi lay ñaan it nga teg ñu ci siraatal mustaqim, ñu bañ a génn mukk sa sag na mel, te nga sotti ci kaw, ci suñu kaw say xéewal ak ci suñu biir lépp, ci àddina ak ci àllaaxira. Dal di jëm nag ci wéyal dénkaane bi, wax ne yéen mbooloo mi, na ngeen xam ne da ngeen a nekk ci diggante digle ak tere, dige ak tëkkoo, digle ak tere, dige ak tëkkoo. Kon ku nekk ci diggante digle ak tere, dige ak tëkkoo, da ko war a bàyyi xel bu baax, xam ne saa bu jëfee liñ ko digal dana jot ci liñ ko dikk, saa bu nekkee ca lañ ko tere it, waliyaasu billah, lañ ko tëkkoo rek nga ne di ko nekk. Mu ne kon na ngeen xam ne ci diggante boobu yi ngeen ne, te xam ne àddina ab jaarukaay la, waaye alaaxira mooy saxuwaay ba. Mu tegaat ci ne maa ngi leen di dénk ngeen di jëfal àddina lu toll ne li ngeen fii nekk. Àddina na ngeen koy jëfal lu toll ne li ngeen fii ne. Lu mat a dégg la te mat a bàyyi xel, ndax kuy jeex ne ci luy jeex te bëgg faawu lu dul jeex, xel nanguwu ko. Kon defal leen àddina lu toll ne li ngeen fii sax, defal àllaaxira lu toll ne la ngeen fa nar a desi, te àllaaxira amutub yamukaay. Kon la ngeen koy wutal bu mu amub yamukaay, dee leen defal seen borom lu toll ne li ngeen koy soxlaal, te Yàlla jaam ñi ñu ngi koy soxla ci lépp, kon kenn du jóg ci moom. Wax ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ci alquran ne yéen nit ñi, yéen a ñàkk, yéen a néew doole, yéen a aajowoo seen borom. Seen borom moom mu nga xam ne alxaniyul xamid, moo am lu ko doy sëkk te dib santaakon. Mu wax ne maa ngi leen di dénk ngeen di waajal bis penc, ngeen di waajal bis penc, di ko fàttaliku te di ko bàyyi xel, te bañ a woru ci àddina. Mu ne na ngeen xalaat ci àddina ak ni mu bindoo, xool leen ñi leen fi jiitu woon, nga xam ne yéen da ngeen a ñëw dégg ñu ne am nañu fi masoon a ñëw, ngeen dégg seeni tur, waaye xalaat leen ci ñi ngeen fi nekkaloon te jiitu ji leen. Ñaar ñooñu kumu ci muy ñi leen jiitu woon jëkk ngeen di ñëw ak ñi ngeen fi nekkandooloon te jiitu ji leen. Mu ne kumu ci ñooñu, am na ci ñoo xam ne ñoo fi tabax tabax yu rëy yii ngeen fi gis, ñoo fi tabax njëndi yu rëy yi, ñoo dëkke woon pale yi. Tey ñi ngi ci biir bàmmeel ne cell, daanaka kenn waxatut ba tudd leen, daanaka kenn siyaare jeetu leen. Lu des wa wajadu ma amilu aadiran. Suñ borom nee na ku ñëw ca Yàlla da nga fa fekk la nga fa jëfoon, mu ne ñum teew, dara du ca jóg. Cheikh Mouhamadul Moustapha kon ne ñooñu ngeen xamoon tañ jëfoon fi jëf yu rëy yooyu yi, te tey ñu ne leww ci seeni pax, daanaka nit ñi waxatuñ ba tudd leen, daanaka ñu néewee jàdd ca ñoom di leen siyaare ji. Tey day ña nga ca seen biiri pax ñoog seen jëf, Yàlla na fekk mu rafet. Mu ne ñooñu day ñoom bu dee ci àddina rek seen yaakaar fàddu na ci, xanaa kon dara deseetul lu dul yaakaar seen yërmandey boroom, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Mu ne na ngeen xam ne suñu borom tabaraka wa taala mooy bégle, mooy sànjal. Wa adhak wa abka, wa annahu huwa amaata wa ahya, mooy dundal, mooy rey. Lu neex mooma, lu naqari mooma, Yàlla lépp mooma, te dara rëyut ci moom. Mu ne Yàlla wax na ci alquran di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko nettali ëllëg yowmal qiyaam, yéefar yi suñuy gis seen mbugal, bañ war leen caa jël jëme ci njàqare la nga xam ne danañ ko am. Diggante boo xam ne saa bu kii woote woo ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ab safaan, ñu war leen a jël yóbbu leen ca seenu pay, nañuy tiite. Nee na loola ku ko bàyyi xel da nga xam ne àddina amul solo, te kon la mat a jëfal mooy ëllëg di yowmal qiyaam. Suñ borom dafay wax ci masaahida yowmal qiyaam, mu yowmal qiyaam ak yi ci aju, di wax ne da nga fa gis ci ay njàqare loo xam ne nit ñi danañ àgg ci dootuñ ko mën a dégg, bay ganar ganar yi mel ne ku màndi te fekk màndi wuñ, waaye mbugal mi moo rëy, moo ëpp seenum xel. Àgg na ci di wax ne ëllëg suñu borom tabaraka wa taala dana bu mbooloo mi buñ attee te jëf ya wal xiyaasu billah ñu bari sawara yay leen ba ñuy dugg, dana laaj dugg ba dugg ba bari, suñ borom laaj sawara ndax fees nga, Mu naan ko ndax amoo ndolleen. Cheikh Mouhamadul Moustapha ne suñ borom mi ngi fàttali ci alxuraan ne nit nay bàyyi xel ci ay jëfam te xam ne ëllëg yowmal xiyaam suñ muree kiiraay la, jëf yu baax rek fa doon am njariñ. Koo xam ne nag bi nga nekkee ci àddina sa bakkan dalaa gañe woon, nga toppoon àddina, fàtte woon sa borom mbaa taloo ko woon, fa innal jahima hiya al mawa wal iyaasu billah. Gaaraas ba mooy jahim rek. Mu yemut ci ne sawara mooy tàppukaayam, waaye suñu borom ci boppam moo wax joxe tuuti ay melokaan ci sawara. Innaha saat mustaqarran wa muqama. Suñu borom bi mu tuddee sawara daf ne ndaw see suur bu naqari, ndaw dalukaay bu naqari, ndaw barab bu doy waar. Ba tey suñu borom ci alquran ma ngay melal ña fa nekk, yuuxu ya ñuy yuuxu di xaaju naan Yàlla jële ñu fii yóbbuwaat ñu àddina, kon day lañ defoon ba ñëw fii dootu nu ko def mukk. Hay haata, loolu faat na. Bi mu jógee ci loolu wax melal ñi nga xam ne ñoo ne ci sawara ci ayat alquran yi, suñu boroom it ma ngay wax ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Waaye koo xam ne bàyyi woon na xel àddina, bi mu nekkee ci àddina bàyyi woon na xel boroomam, tàggat bakkanam, dox digganteem ak bànneexam, ne ci ndigal yi di wattandiku tere yi, moom it fa innal jannata hiyal mawa, tàppukaay ba, barab ba mooy aljanna. Nam waxoon ca sawara mu defaat ko ne wa asunat mustaqarran wa muqama. Bi mu ne kooku barabam mooy aljanna, daf ne ndaw see suur bu neex, aljanna ndaw dalukaay bu dal. Ca lay waxee nag wa fiha ma tastahil anfus wa talassusul ahyun. Àjjana mooy fi nga xam ne ku fa xis dugg xemmemteef day jeex, lépp loo bëgg day mel ne bouton buñ lëkkaleeg sam xel, loo bëgg sa borom defale la ko noona. Suñ borom moom it nam melale woon ca sawara ak mettiwaay ba mu melale ko, mu melale ci dara ci aljanna ak neexaay ba. Cheikh Mouhamadul Moustapha wax ne fajtahidu fi imtisaalil awamiri wa daariku xabla fawaatiha. Na ngeen farlu ci topp ndigal yi te gaaw ci bala moo raw, te gaaw ci bala moo raw, ndax lu nit di wax kat ak a def daa fekk ngay dund, daa fekk nga wér. Waaye ku amuk dund sànq ko ci leneen ba dee dikk, bu dee dikkee du xaaralaate. Ku amuk wér sànq ko ci leneen ba wéri di ñëw, mën ngaa yéene waaye dootoo man. Cheikh Mahamadul Moustapha wax ne bi ngeen di dund te wér, góor-góorlu leen ci jëfe ndigal yi te góor-góorlu ci wattandiku tere yi balaa muy weesu, te bu leen naagu ci yërmande Yàlla, te xam ne Yàlla moom ab jéggale kon la bu lewet, bu am yërmande, te yërmandeem sax mu lamb lépp. Te it la mu wax mooy man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha. Nee na Yàlla ku neex a jëflanteel la, ndax koo xam ne soo defee benn bu baax mu dolli la ci yeneen juróom-ñeent muy 10, mu dencal la ba nga ñëw mu jox la ko. Soo rëccee ba def ab safaan mu ne tekk di la déglu, soo ko tuubee mu jéggal la ko, soo ko tuubut mu téyal la ko fa noona, du la ca dollil dara. Kon warees naa mën a góorgóorlu ba wattandiku say benn benn ëpp say fukk fukk. Kon ñu bàyyi xel ci loolu baax. Mu teg ci it wax ci suñu diggante ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Suñ borom tabaraka wa taala wax ni jullit yépp ay bokk lañu. Loolu moom jëfi Yàlla. Lu mu leen ci sant fa aslihu bayna axawaykum, góor-góor leen ci seen diggante, yéwénal ko, defar ko. Kenn ku nekk lu mu yéene boppam mu yéene ko moroomam, lu mu bañal boppam mu wattandikul ko moroomam. Te góorgóorlu ci ragal Yàlla te wattandiku noonoo ak bañante ak ay kompaloo ak a tàbbi ci lu dul noona. Te amu bi mu bàyyi ko ci wàll googu it mu yeesalaat dénkaane ba ne maa ngi leen di dénkit ñi leen Yàlla booleel ci jamono ñuy seen kilifa yi àddina, ngeen am ak ñoom maslaa. Wax ne ndax ñoom kat ñoo yor doole àddina ji te ñi ngi jàppalanteeg ñun ci suñ mbirum àddina te yàqaluñ ñu ci suñu diine. Kon nag yéen it na ngeen jàppalanteeg ñoom, dellu ca aaya ba suñ boroom wax ne Yàlla terewu leen ngeen Jëflanteeg ñi nga xam ne gàllankooruñ leen ci seen diine, gàllankooruñ leen ci seen àddina, te ngeen maandu, ndax Yàlla dafa bëgg ku maandu. Muy discours bu am solo boo xam ne li mu ci tënk, benn aaya boo ci jëloon rek, wala xadiis yi, wala wax ji ci biir, benn bu ci nekk doyoon na sëkk ak soññee akuk fàttali. Mu fàttali ñu ko, xamal ne àddina ab jaarukaay la, waaye ëllëg àllaaxira mooy kër ga. Kon ñu bokk bàyyi ko xel bu baax a baax. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nii munu ko digale ñu jëfe ko nii, te lam ci bëggoon ba tax mu koy digle, suñ Borom defal ñu ko ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ni doon topp. Kon ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci bis bu màgg, muy bis bu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké defaloon Cheikhul Khadim, te mooy bis bi mu ko jëlee Njaareem andi ko Touba. Bis boobu yi sëriñ bi di ko màggal. Dégg ngeen ci biir waxtaan wi ni nga xamee ne que noonu la sëriñ Modou Moustapha Mbacké waxoon ne nañ koy defee noonu. Waaye xam ngeen ne joxoon na ndigal bàyyi taxam bu baax ba di sëriñ Massamba Mbacké liggéey bu am solo, ne ko woon kat bis bi saa bu dikkee na nga digal jànkate alxuraan yi ñu jàng 14 kaamil, 12 kaamil ci mihrab bi. Waaye ci barabu Serigne Touba bi nga xam ne moo tax ñu def bis bi, nañ fa jàng 12 kaamil, digalit ñeenti kaamil ñu jàng ko ci biir jumaa ji. Loolu boo ko xoolee daf lay jox 28 kaamil, te mooy limu xarufi Touba. Cheikh Moustapha digle woon ko noonu. Mu ne woon Serigne Massamba nañu dàkk ñeenti koñi jumaa ji, koñ bu nekk jàng ci genn xasida ci xasida yi nga xam ne Serigne bi daf ko doon tagg sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ne Jësbul Xuloob, Muwaahibul Naafi, Muqaddimatul Amda ak Mimiya. Mu nekk ñeenti xasida yoo xam ne sëriñ bi daa waxoon nañ koy jàng ci bis bi. Waaye loolu yëpp itam terewul ñi nga xam ne màggal si nañ te mënuñoo jàng xasida, mënuñoo jàng alquran, sëriñ bi bañ ñu toog loxoy neen, mu ne nañuy def astaghfirullah, nañuy jàng sikar, nañuy sikar, nañuy saraxe, lépp lu baax loo xam ne am na yiw mën naa jëriñ ab jullit. Sëriñ Modou Moustapha ne nañ ca nekk. Noonu nag mu ko digle woon, noonu lañ ko defee woon, noonu lañ ko defaat. Ci kanamu sëriñ Massamba lañ ko daan defee. Tey ji sëriñ Moustapha Mbacké mu sëriñ Mahmoudan moo xat mu kaamil bi. Mbokk yi, kon nu ànd ak yéen, noonu la ñu fas yéene dundale guddi gi, ndax guddi la goo xam ne guddi gu màgg la, guddi gu barkeel la, guddi gu tedd la, guddi gu fajkatu aajo la. Yàlla sama borom Yàlla defal ñu tawfeex ju ànd ak taysiir. Mbokk yi, nii lañ fas yéene ànd ak yéen lépp loo xam ne mi ngi bàyyi ko fii ci Touba ci bis bi ñu defal Seexul Xadim ci taxawaay Cheikh Mouhamadou Moustapha ak njabootam. Daañu leen ko jot la en direct ba ngeen mën ko am ci biir réew mi ak ci bitim réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ci ngeen jégal noo ngi ànd ak nag sëñ Saliou sunu caméraman, ànd ak bokki taali bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci biir liggéey bi. Kon mbokk yi, mi nga dig daje ci yeneen jotaay ci biir Touba ak bis bi ñuy fàttali ko Seexul Xadim di ko ci màggal. Tey tàll suñu loxo suñu borom nag di ñaan ci barkeb Seexul Xadim, sa borom Yàlla fajal ñu jëpp ay aajo ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërëjëfati Serigne Touba.